Xeltu Xel TV, bul fàtte abonné bu la vidéo bi neexee, bësal kolos pour nga jot tous les notifications. Merci. Xol yaa ngi jax, tiitaange fetax ngir dund gi metti gi nara sax te ku nekk di ci wax. Dar nañu bopp yi ngir dara nekkatul ci poos yi, te bu yàggee mën na àgg ci ñi ni woowee boos yi. Kon ngalla waay néew di doole yi, te nit ku ne la tibbal te su ëppee mu ne la wicc xal, nee na la suural, te ndimbal yeyoo na ko ki xëy fajar wëy rëppatal tànkam wuti ko, te fa mu koy gisee xamu ko. Kon njiitu réew, ndimbal li tasaare ko, saytu ko ba néew doole yi jote ko. Ndeysaan, ci sama xol laa ko tibbee, yërmande laa ko tuddee, jamonoy ko furfa. Fan la ndongo daara yi di féete? Wëreelu bu amul àpp ngir xiif bu leen topp, te réew mi yépp maase di dund bopp sa bopp. Yërmande, njiitu réew, fëggal sa bopp. Sama wax ji nga la waay dugal ko sa nopp, te ki la dompat nga gañ, soo ko mbéjee bu yuuxoo bum la bett. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko xamle. Néew doole yi, ndongo daara yi, nañu leen sóoraale. Yàlla na fi coronavirus jóge, darajay Seexul.